Ci waxtaan wi tey dañ koy yóbbu ci li ñuy tuddee poisson d'avril. Poisson d'avril mooy fen wu nu daganal, fen wu nit ñi dajee daganal ko, d'accord ci benn weer ne weer boobu bu ñëwee nit ñi mën nañoo wax lu dul dëgg daal ngir neexalee ko weer wi. Ndaw lu garaaw, waaw, lu garaaw nga xam ne day dem ba bu weer wi jublu see sax dañuy joxe benn xibaar ñu naan est-ce que du poisson d'avril. Gis nga mu dem ba dañuy remettre en cause lépp lu nit di wax, mais loolu dafa garaaw. Fen kenn waru ko kafe, waaw, kenn waru ko kafe. Waaye mu dem ba nekk am ab aada ci réew mi, te doonee wuñ ko ci suñuy maam ak suñuy baay de, doonee ko ci tubaab bi. Tubaab bi amul diine, sëriñ bi am na loolu bu ko donn ci moom soxla woo ko. Lan nga soxla woon ci moom? Jàngi xam-xam. Wax lu dul dëgg lu mu ciy roy? Nit ku lay jàngal wax lu dul dëgg loo ciy roy? Te complexe boobu ba léegi am na ñu ko dese. Dem nañ ba xam ne fen baaxul, xam nañ ko, mais aadaay avril munuñ koo bàyyi parce que loolu dafa des ci seen bopp. Seen jàpp ne bu ñëwee da nga ko war a def, même boo ko doon def benn 30 minutes bàyyiwaat ko sax, foog nga fen après dellu si waat ñu bi yow gañe nañ la bu yàgg. Loolu jullit du ko fawee. Waaw, kon nañu xam ne bu woyefee ci tubaab, baal leen ma sax baatu tubaab, bu woyefee ci ku amul diine moo gën a yaatu, parce que am na tubaab yu gëm Yàlla. Bu woyefee ci ku amul diine, bu woyefee ci ku toppul diine, woyeful ci diine mooy nit ki taxaw di wax lu dul dëgg te fekk sax moo ko tey. Xam nga nit sax mën na wax lu dul dëgg fekk dafa juum, mais loolu amul daan. Nit mën naa wax lu dul dëgg te fekk yéeneem nekkul woon wax lu dul dëgg, dafa juum. Kooku njuumte la, benn doomu aadama mucc ci. Kullu bnu adam xata, kullu bnu adam xata wa xayrul xataaina tawabin. Yonent nee na doomu aadama ñéppay juum, ñéppay juum. Mu ne waaye ñi gën ci ñiy juum mooy ñoo xam ne buñ jiwmee rectifié waat, rectifié waat, nangu ne juumoon nañ, ñu defaraat wax ji. Wax wax ba pare ñu ne ah, li nga wax demeewul noonu de, mu ne ah, dama juum de, daal di jubbanti waat ne nangam laa bëggoon a wax. Ñu xam ne kii kay amul woon yéene wax lu dul dëgg. Loolu kenn mënu cee mucc. Waaye yow bir na la ne lii du dëgg, mais damaa bëgg a neexal nit ñi, damaa bëgg a neexal nit ñi, dama bëgg a dekkal aada joo xam ne kenn xamul aada yi lan la, ñu tuddee ko poisson d'avril. Nga ne ci di wax ba wax lu màbb sa diine, di wax ba màbb sa jaamu Yàlla yoo ma sa def, wax ba mën a wax baat bu la yóbbu safara. Mais loolu lan moo ko jar? Ba defee yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Dafa ne anna alkadiba jimaaun kulli charrin wa aslu kullu dammin wa suu'in. Nee na fen moo boole mbooleem ñaawteef yi, maanaam lépp lu bon nee na ci fen la dajaloo. Boo ko xasee def, nee na def nga yu ñaaw yépp. Nee na mooy cosaanu lépp lu bon tamit, lépp lu ñu ŋàññ, lépp lu ñaaw, cosaanam mi ngi jógee ci wax lu dul dëgg. Mu ne ñëw na ci alquran ak ci sunna lu dul jeex, wax lu dul dëgg dafa dàqonte ak ngëm Yàlla. Képp ku koy def nee na amul ngëm. Anna alkadiba yunafi l iman. Waaw, nee na wax lu dul dëgg dafa dàqonte ak iman, maanaam dafa contrainte ak ngëm Yàlla, ngëm Yàlla. Nee na parce que nee na ngëm Yàlla dëggu la ak dëggu la, te lee mooy contraire u dëggu, mooy wax lu dul dëgg kay mooy contraire u dëggu. Kon léegi yaa ngi def safaanu li ñu doon xaar ci yow. Waxaat ci beneen aaya ne inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kaddaabun. Sunu borom nee na du ma may njub. Afal bàyyi lañ bañ pare. Duma may njub koo xam ne yàqkat la, yàqkat la, waaye waxkatu lu dul dëgg la. Gis nga ne musrifun ne kaddaabun. Nga jàngee ci foo gisee yàqkat, xamal ne waxkatu lu dul dëgg la. Nit mënul yàq te du fen, munta nekk.
Buñ ne diw yàqkat la, waatal ne fenkat la. Ndax ku yàqul, ku fenul doo mën a yàq. Nit buy wax dëgg rek lépp baax. Jafe-jafe yépp mi ngi nekk ci nit ki di naxante ak jéem a wax lu amul, mooy indi yàq-yàq ci pénc. Nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na mujjantalu wax lu dul dëgg, nee na moo dajale mboolem ñaawteef yëpp. Nee na wax ne iyaakum wal kadib fa inna al kadiba yahdi ila al fujur wal fujuru yahdi ila an naar wala yazaalu rajul yakdibu wa yataxarra alkadiba xatta yuktaba inda Allahi kadaban. Yonent nee na maa ngi leen di moytuloo wax lu amul, moytu leen wax lu dul dëgg. Parce que nee na wax lu dul dëgg dafay xëcc jaam bi yóbbu ko ci ak njubadi, ak njubadi. Booy wax lu dul dëgg rek léegi nga tàmbalee jubadi. Te daf ñu ko yombalal xeeti téléphone yi nu yore, même bu dul poisson d'avril sax, téléphone yi ci boppam rek yóbboo na nit ñi wax lu dul dëgg loo xam ne kenn mënu ko lim. Ndax léeg-léeg nit jot la fu mu la arrangé wul, nga wax fa lu dul dëgg. Ba pare da nga koy jàppee lu oyof. Lu tax? Parce que kenn gisu la. Da nga jàpp ne comme yow rek yaa nekk, yaa ngi yore sa téléphone, moom mi lay woo gisu la, soo waxee lu dul dëgg du ko xam. Ana Yàlla? Ana Yàlla?